Alima, présentatrice bi nga xamante ne wala animatrice bi nga xamante ne actuellement ni dem na ndox ma, loolu moom day bañ a dégg, waaye fi mu toll nii dem na ndox ma. Alima, maa ngi lay siyaar bu baax di la jox sa wàccuwaay.
Ay wax nga bëgg te du ma la tontu. Abdou Saliou, maa ngi lay ziar di ziar yéen ñëpp, Medoune ak toute l'équipe, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, internautes yi di ziar ñëpp, waaw.
Macha Allah. Sa digganteeg Aboubacry Samb, parce que Alima li koy génne bariwul, waaye nga def déplacement ak dérangement.
Waaw, Abou day kenn ci ñu naa depuis bi muy tàmbali carrière am, muy koo xamante ni day suñu xarit di suñu frère, ñu bokk lu ñu mënta séddoo muy Tiwaawan, waaye bokk ku ñu mënta séddoo muy Cheikh Seydi Aboubacar suñu sëriñ, mu gëm ko yaakaar ko, ma gëm ko yaakaar ko. Donc biy def bés bi muy tàmbali ba léegi nii, lu mu mës a dugg ci carrière am day ñëw waxtaan ak man. Bi muy tàmbali proposé na ma sax au début ma nekk manager am, mais boobu mënuma ko woon ak yu bëree bëree bëri moom moo taxoon yu ma nekkoon. Mais moom dafay kenn ci ñun. Moo tax lu ñu ñàkk a ñàkk a ñàkk génn guddi, su wootee bés dañuy génn guddi.
Mais ñu gis la tey def nga benn live ak ki nga xamante ni moo di la Lionne Titi. Alima, sa relation te duñ fi nekk di ko waxaat, mais Titi mi ngi waaj loo xamante ni lu doy waar la. Ba ma dégg sax sa TikTok nga ni bu génnee képp koo xamante ni waykat la di nga lafu ji, ndax ni ngi waaj loo xamante ni lu am doole la.
Yow yaa wax loolu, man waxuma ko de, man dama ne xam nga nag yii moom may booleeg yow. Li ma wax mooy dama ne 2019 la gëj a génne album, la Titi gëj a génne album, mais moom saa bu génnee coow li day bëri, ak lu at yi bëri bëri, ak lu maanaam lu diir bi yàgg yàgg yàgg, saa bu génnee coow li day bëri. Bu génnaan coow li day bëri, mais bii bu génnee coow li day gën a bëri.
Lu tax coow li di gën a bëri?
Dama xam ni coow li day gën a bëri ndax album bi album lay doon boo xamante ni multidimensionnel. Moom xam nga saa yu xàccee bu dóoree dóor bi day dal. Waaw, bii day gën a dal. Waaw, maa la wax loolu.
Ci ban côté?
Ci musique, ci texte, ci lépp. Titi xam nga buy génn musicalement dafay pare. Titi buy génn ci texte yi am sens yi nga xamante ne moom lay bind dafay pare. Bu génnee ay wayam mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñëpp a koy mën a ñëpp a koy mën a déglu. Te bii dafa am ay dafa def diir bi ni mu yàggee, dafa def ay recherche dugg fu nekk pour bégal sénégalais yi, bégal ñi nga xam ne ñoo ko bëgg te moom kese la ñuy déglu. Ñi nga xamante ne ñoo ko bëgg te moom kese la ñuy consommer, moom dong la ñuy déglu, bu ñu génnee moom moo tax. Donc loolu moo tax moom à chaque fois suy liggéey, lu mu liggéey da koy xeeb, te saa yu génnee ñu xam ne am na résultat.
Ok.
Waaw.
On va parler de l'actualité. Ku ne xam na ni Wally Ballago Seck sa xarit la, ñu ngi koy dégg ci wàllu yoon. Tey bi nga yëgee info bi, naka nga ko dundee en tant que koo xamante ni jege nga ko?
Oh, ni ko ñëpp déggee laa ko déggee, ah juste ñaanal ko, ndax koo xamante ni dafa bokk ci ñi Sénégal di sagoo, dafa bokk ci ñi Sénégal di tiitaroo, dafa bokk ci ñi nga xamante ni njëkku fee way, du fi mujjee way itam, waaye bokk na ci waykat yi nga xamante ni sénégalais yi dañu leen a bëgg, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñëpp a leen bëgg. Waaye dafa bokk ci sénégalais yi am njëriñ lool. Wally Seck, donc ñu koy ñaanal ak lu mënti am, li écho yi ñëpp am la ñu am, mais ñaanal ko suñu borom gën ko dëgëral, gën ko kattanal. Ndax nag xam naa ni ku ne xam na ni ku ko xam ak ku ko xamul, ku ko jege ku ko jegewul, xam nga ni yéenam diis na. Voilà.
Yéen ñi nekk ci showbiz bi, est-ce que lii du leen tiital?
Lan ci?
Par exemple ñu ngi ku fi woo Wally moom ba watoo kenn.
Waaw, mais xam nga.
Te nag waa showbiz bi moom, nguur gi fi jógee moom dañ leen doon financé bu exemple ñu ngi ku fi woo Wally moom ba watoo kenn.
Waaw, mais xam nga.
Te nag waa showbiz bi moom, nguur gi fi jógee moom dañ leen doon financé bu baax sax, ci ay millions, ci ay milliards.
Dégg naa sax lekk nga moom lekk na.
Alima def nga fi événement.
Médoune Bakkoog man lay waxal, moom xam na ma.
Non, damay laaj rek,
Xam nga Sénégal dañuy faral di wax dégg naa ak yaama ni maanaam dafa bari. Mais souvent mën naa wuute ak li nga xamante ni moom mooy am. Xaritoo mën naa am ci ku ne. Mën ngaa xaritoo ku ne. Jamono la ñu nekk, àddina la ñu nekk, dañuy dund. Ñun ak yéen ay xarit lañu, yéen ak ñeneen ay xarit ngeen, ñun ak ñeneen ay xarit lañu. Donc du coup ça ne veut pas dire que ni koo ci xaritool daf laa war a këpp ay millions wala mu këpp la ay milliards. Du dëgg. Donc loolu moom mooy dëgg. Am na ci ñoo xamante ni ay xarit lañ yoo xamante ni peut-être li ñuy li ci biti di lekk ci ñoom sax yow doo ko lekk ci ñoom, mais loolu boolewu leen. Du xaalis moom moo leen boole. Sénégal nag moo nekk dëkk boo xamante ni boo tuddee ku siiw baa ko am ndomba tànk ci réew mi, ñu ne xaalis la. Bari na ay nit yoo xamante ni da ngay xaritoo ak ñoom te doo lekk seen 100 francs, yaag ñoom ay yem képp. Bu ngeen àndee dugg restaurant, yéen ñaar yéenay bokk fay, maa nga fay sa facture, mu fay wasam, ak lu mu bari le bari le. Donc yooyu nañu koy bàyyi xel. Ànd yi du ànd yëpp la xaalis di waral.
Alima, régime bu bees bi fi jógee, mosoo sëq ak ñoom xaalis?
Bi fi jóge, am naa ci ay xarit yu bëree bëri.
Non, waxuma xarit de.
Waaw.
Régime bii fi jógee, régime Macky Sall.
Waaw, waaw.
Mos nga seq ak ñoom xaalis wala? Exemple mu ñëw jox la enveloppe def ci ay millions, financé la ko wala mu may la ko.
Xaalisu. Waaw. Non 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 non, sequma ak ñoom ay affaire ay financement ak yooyu noonu, déedéet. Bu ma ko seqoon dama koy wax. Ah waaw, mais sequma ak ñoom yooyu.
Jërëjëf sister.
Jaajëf.
Internet, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di amaat mbégte ak contentement. Tey nag ñu ngi fi Grand Théâtre, journée bi nga xam ni ñu ngi ko doon wàcc yaaj bu yaatoo yaatu, fekk fi nga xam ne nag nekkatul ku ñuy présenté, moom mooy Mouhamed Alla Diop. Ñu koy ziar bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam, waaye di amaat mbégte ak contentement. Mouhamed, noo def?
Waaye maa ngi lay fay bu baax, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ñu ngi lay ziar bu wér a wér.
Aleykum salaam. Xaas Mbirul, maa ngi lay delloo ziar, wala delloo ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay ziar bu wér a wér.
Alhamdulilah. Mon frère, dëgg naa la. Jaajëfati.
Ñu ngi lay ziar bu wér a wér. Tey ñu daal lay gis rek ci bés bi nga xam ni moo di bésu Aboubacry bi, ci bésam bi. Tey boo wax sa relation ak moom.
Waaw, Aboubacry nag, ñi nga xam ne ñoom laa bokkal géew bi, moo ci gën a nekk sama xarit. Waaw, li waral loolu mooy que dañoo xaw a bokk ay jàpp man ak moom, mooy que ci fit bi, ci moderniser affaire yi, ci bëgg li muy def. Mu nekk nit boo xam ne il est tellement très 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 ambitieux. Mu woote tey Grand Théâtre, ma ne pourquoi pas ma ñëw dooleel ko ci li nga xam ne moom la ñu bokk, moo waral sama teewaay fii tey.
Ok, ñu ci bari di wax ni yow ak Aboubacry Samb ay nit ngeen nga xamante ni bien vrai que yonent bi ngeen di tagg ak mag ñu baax ñi, mais seen musique da ngeen ci boole li nga xamante ni moo di mbalax.
Waaw, loolu c'est très normal parce que ku yokku rek yaa wàññi, te ñun comme ay xale lañu, dañuy dox suñu doxinu jamono. Tontu bi lii la, mooy li Aboubacry def. Woote salle bi, def ko gis affaire bi, ñëpp ñëw wuy si la, nga xamal ne yonent bi du lu ñuy tënk, ndax amul tànk ginnaaw. Ki tax nga gën ko war a gën sa sang la, te yonent bi moo ñu def ni ñu mel. Kon nag kooku dañ ko war a, bu laajee mbalax dañ ko war a mbalaxal, bu laajee mbari mbaar dañ ko war a defal lépp, maanaam xam waruñu ko tënk benn yoon daal.
Ok, mais moom ci ay kàddoom ñu dégg mu wax ni ñi nga xamante ni ñooy woykatu diine yi, bu ñu amee événement, pour ñu gis les sponsors day xaw a jafe. Ci événement bi daf koy daal di wane. Est-ce que du méthode bi ngeen di communiquer wala gars yi ñoo leen bëggul di sponsoriser, dañuy sponsoriser mbalax maa ni bàyyi leen?
Waaw, c'est ñaar yëpp, ñaari côté yëpp la, parce que ñun tamit dañoo xaw a ànduñu quoi, ndax bu ñu boole woon xëy na peut-être am association wala ñu def yeneen ak yeneen, gars yi dina xam ne ñun am nañu influence ci jeunesse bi, ndax à part way li ñuy def, ñun ay influenceurs lañ. Nit yi dañuy solo, nit ñi di ko copier, dañuy def lu nekk, nit yi di ko copier, dañuy woote événement, nit yi di ñëw muy fees. Suñu plateforme aussi boo ko suivre da ngay gis ne dañuy am ay millions ay millions ay millions abonnés ci suñu plateforme. Kon bu ñu boole woon rek ànd doon benn, xëy na peut-être sponsor yi dinañu mën a gestu. Mais man nag vraiment nekkuma ci côté boobu. Moo tax nekkuma ci côté boobu mooy man xaaruma ci kenn. Ci sama yoon laa nekk di liggéey. Moo tax buñ ma ci fekkee nag ma jël, parce que ku nekk ci li ngay liggéey, ku la ci jàppale ngay wut. Mais nag gars yi ci bare bari li tax xëy na peut-être li tax ñoom ñu duñu si ñoom, loolu ñoom la concerne. Mais ñun li ñu war ñu ngi koy def.
Ok,
Ñu ngi tëgg ci salle yu mag yi, ñu ngi def ay tournée internationale, yeneen ak yeneen ñu ngi koy def.
macha Allah. Sa xarit Wally Ballago Seck ñu ngi koy dégg ci wàllum yoon tey mu doon loo xamante ni Sénégal yi kenn yónnewu ko, ñëpp di naqarlu loolu. Yow en tant que koo xamante ni frère nga, tey bi nga yëgee mbir yi naka nga ko dundee?
Waaw, ci ni ko gars yi gisee rek laa ko gisee. Waaw, li ci mënti am daal mooy comme lu nekk ci loxo yoon la, amuñu ci parole pour wax ci, parce que yoon mi ngi def liggéeyam. Mais daal li ñu mën def mooy ñaanal ko, Yàlla sàmm ko, Yàlla defal ko tawfeex, ba lépp lu ñu tudd ci luy jëm ci luy yàq rek, Yàlla bu ci turam bokk. Ndax nit ku baax la, sagu Sénégal la, nit ku amal njëriñ Sénégal la. Ndax yàgg na yóbbu suñu drapeau fu nekk, yàgg na taxaw, yàgg naa def loo xam ne fu ñu dem na Wally Seck ñoo bokk dëkk rek mu doon suñu sag. Kon li ñu mën a def mooy ñaanal ko, Yàlla sàmm ko, defal ko tawfeex ba lépp luy yàqe rek wala lépp lu koy yàqal duñ ko ci dégg, parce que mérito wu ko. Jàmm la mérité ak tawfeex, di xëy di way di bëggal Sénégal yi.
Macha Allah,
Mais bettu la.
Yóbbu suñu drapeau fu nekk, yàgg na taxaw, yàgg naa def loo xam ne fu ñu dem na Wally Seck ñoo bokk dëkk rek mu doon suñu sag. Kon li ñu mën a def mooy ñaanal ko, Yàlla sàmm ko, defal ko tawfeex ba lépp luy yàqe rek wala lépp lu koy yàqal duñ ko ci dégg, parce que mérito wu ko. Jàmm la mérité ak tawfeex, di xëy di way di bëggal Sénégal yi.
macha Allah,
Mais bettu la.
Non, loolu amu ci, awma ci mbetteel. Te tax awma ci mbetteel mooy li jëm ci wàllum yoon la, moom laay wax nii. Te wàllum yoon dafa xaw a sew, comme ñoom la concerné. Yoon daal la ñuy bàyyi mu def liggéeyam. Mais moom en tant que Wally, xam naa ko man ci ni ma ko xamee, di ko ñaanal tawfeex, Yàlla suñu borom sàmm ko te defal ko jàmm ba lépp luy yàq wala lu ñuy dégg ci luy yàqle bu mu ko laal.
macha Allah. Merci beaucoup, chef.
Tawfeex,
Jaajëf.
Mais dafa wax am lu am solo mooy ñoom, maanaam booloo bi, ñàkk booloo bi lan la?
jaajëfati.
Da ngeen déggoowul wala genre comme ni ñu ko waxee sànq, flow yi ñoo bokkul?
Waaw, xëy na peut-être mën na nekk ñàkk déggoo, mais ñun ñi nga xam ne ñoo ci bokk gis-gis déggoo nañu suñu biir. Ku ci mel ne man ak Abu du ñu réeroo ci dara. Waaw, dañuy waxtaan, sama xarit la. Waaw, sama xarit la.
Waaw, xëy na nit ñi mbalax la moo tax, xëy na ñun ñooy mbalax ak riiti, te ñun pare wuñ pour bàyyi mbalax da moom bu bàyyee man bàyyi ma, damay gën a mbalax man. Waaw, man damay gën a mbalax.
Waaw, boo déggee ñu leen di wax tamit genre parole ay yàq ngeen ko, lan la leen def alors que ngeen bokk
Waaw, loolu tawféex te damay ñaan Yàlla di ko gën a dégg, ndax nag moom laa lay wax ne ku yokk yaa wàññi. Ku nekk ci kanam rek la ñuy coow. Buñ la xasee noppee coow, buñ la noppee coow rek, yow bu yeboo nga dem toogi.
Waaw. Macha Allah.
Waaw, te nag waaw, lendemain tabaski rek, huitième édition, chaque année ma koy def sama buntu kër papa, di ñaan Yàlla rek Yàlla yóbbu ci ak jàmm, spécial ndéwénal.
Mais looy ñuy waajal ko ci Tabaski?
Bu ñu ci jógee nag, xam naa ne faaw ma jàkkaarloo ak yéen fii, mënul ñàkk.
Du mën a ñàkk.
Waaw, loolu moom mënta ñàkk moom. Waaw, tànk tànk rek, jërëjëf, jaajëfati,
Jaajëf, incha Allah, jaajëf. Aboubacry nga yéeg, teel leen micro, waaw, teel ma.
Merci beaucoup.
merci beaucoup.
Ajiba am roofal foofu. Waaw. Yow li ma doon wax intéressé na ma.
Waaw, musal ma. Kan ñëw na? Am nga son? Amoo son?